Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Waaw, waaw. Ndeysaan, grand combat bi di dox. Ndeysaan, grand combat bi dox diggante Fils de Lirou ak Boucher 2. Waaye Caatu Bambey ak Ndaal. Caatu Bambey moo ñu wan ginnaaw, Ndaal moom lañ jàkkaar lool. Léegi ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir gi. Attention, Ndaal dox na ci kawam. Ndaal la bëgg a def, daa jeexal ko. Attention, Caatu Bambey daw dugg na ko, jàppante ne ñoom ñaar génn. Laa ilaaha illallah. Caatu Bambey ak Ndaal, Ndaal songale na ko, mooy na songale na ko, jeex na. Waaw waaw, combat bi amagul, jeexagul, jël bi amagul, jël amagul. Ndaal, waa Ndaal bi li muy def nii, ah, wala nañ déglu arbitre bi, nañ déglu arbitre bi. Waaw waaw, kon daan na ko ndeysaan. Arbitre bi nee na daan na ko, waaye Ndaal bi li mu def ni erreur la. Baal bi arbitre sifflé. Mi ngi noonu ndeysaan. Non non, Ndaal moo am ndam ndeysaan ci kaw Caatu Bambey. Waaye Ndaal mi doy na war de. Cey Ndaal, cey Ndaal, waa Ndaal li mu def nii mooy lan? Ndeysaan, Ndaal a ngi noonu ndeysaan, ko si paate ngi noonu ñëw di encouragé Caatu Bambey. Waaye Ndaal mi phénomène la de, Ndaal mi phénomène la de.